صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Mbokk yi, ñi nga ànd ak yéen fii ci ziar bi nga xam ne pharmaciens yi amaloon nañ ko tey jii ci dëkk bu sell bi di Touba. Mu doon nag mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, bàyyi ko ci ay gox yi fasanti ko, ziyaare nañ xalif bi. Ginnaaw bi ñu ko ziyaare, sëriñ bi jox na leen aw tur muy Xidmatul Xaddim. Mu mel ne tur woowu ñi ngi ñaan suñu borom barkeel ko. Xam ngeen ne nag biñ ko defee ba noppi, ñëw nañ ci université bi nga xam ne mooy daara ju mag ji nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawal na ko. Liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi ko fiy def, ñu ñëw ngir visiter ko, xool li nga xam ne chantier yi nga xam ne am na fi ak liggéey yi nga xam ne noppi na ak daara ji nga xam ne actuellement xale yi ñi ngi jàng. Ñu feggoog nag Ibrahima Khalil bi nga xamante ni moo bàyyi koo Dakar, di pharmacien, di docteur. Ñu bëgg koo laaj réaction ci ziar bi, ni ñu ñëwee ak nan la gisee ziar bi.
Asalaamaaleykum, man la Khalil Ibrahima Dia, je suis le directeur général adjoint de la société de grossisterie bu ñuy wax Diopharm. Diopharm moom société de grossisterie la boo xam si ne ñun ñoo yor lépp luy garab yi nga xam ne day dugg si ci réew mi pour di mën a tëral ay yoon pour di ko yóbbu ba ci pharmacie yi pour population bi ba nga mën ci jot, donc si suñu amee ay ordonnance pour seen wér-gu-yaram. Donc dañoo ñëwoon participer, bokk ak pharmaciens yi fii ci ziar bi, participer ci te di rafetlu également liggéey bu mel nii bi nga xam ne non seulement day gën a mboole njabootu pharmacie gi, takk leen, def leen benn say, ñu ñëw également doon ay taalibe yoo xam ne dañuy contribuer pour liggéeyal sëñ bi ci wàllu yokk wér-gi-yaram également fii ci dëkk bi. Te loolu nag at bu nekk dañ koy def, ñëw di ci waxtaan ak xalif bi pour gën a yokk suñ taxawaay, mais également bokk ci ñi nga xam ne dañuy dundal di jàppale dëkk bi pour également lépp luy wër gën ci yokk, mais également sëñ bi également gën ñoo xam ci suñu wàllu liggéey, seetantal également donc si yim laaj. Ndax dañoo génn bu yàggul dara ci coronavirus, ñu gisoon ni mu demee woon ci dëkk bi ak liggéey bi nga xam ne pharmaciens yi également def nañ ko ci pour que yenn garab yeeg yooyu ñëpp mën ci jot. Donc depuis corona bi nag, ziyaara bi également mënul woon a am ndax conditions sanitaires yi mu laajoon. Donc ren jii nag mu nekk moment boo xam si ne dañuy reprendre activité yi, donc ñu ñëw participer ci bu baax a baax a baax a baax, di ci sant, di ci rafetlu ak également boole ci également doxaale également ci yenn place yi ci dëkk bi pour gën ko découvrir, rawatina université bii nga xam ne wàlluwaay la boo xam si ne pour ñu fiy tëgg ndaw ñi nga xam ne ëllëg dañuy taxaw taxawaayu xam-xam bi nga xam ne moom la sëñ bi bëggoon, mébatoon ko également ci dëkkam bi.
Mu mel ne ziar bi ngeen ko tàmbalee jëpp ci sëñ Saliou ba léegi, mel na ne ñu ngi ci 22e defe naa.
Exact, waay.
Muy lu am solo.
Waay, biñ ko commencé ak léegi mi ngi ci 22 ans, 22 ans yoo xam si ne at mu nekk donc si ñu jaar ñëw def si ko. Te ca commencement ba bañ ko doon def, lim bu néew la ñu woon, ndax booba pharmacien yi, pharmacie yi bëriwul woon, pharmaciens yi également bëriwul woon. Waane comme li ñuy wax ne yoonu mel nii moom tànki kanam rek la am, boobu ak léegi gis nañ ne mi ngi yokk, ndax waa dëkk bi rek ñoo ko doon def, ba mu yàgg ñu wàlliwaan ci waa région bi, ba mu yàgg ñu dem ba région yëpp di ci participer. Tey bi ñuy ñëw, instance yu pharmacie yëpp la ñu àndal, bokk na ci ordre, bokk na ci waa syndicat, bokk na ci waa ministère de la santé, bokk na ci ñun grossiste répartiteurs yi nga xam ne ñoo yor distribution garab yi ba ci pharmacie yi, ak aussi pharmacien également donc yi ci Sénégal yëpp, ku ci nekk nit baaw bàyyeekoo na fa ñëw participer également ci journée bi. Donc ñi ngi sant bu baax a baax a baax te rafetlu lu mel ni li nga xam ne day def lu dul yokk également suñ taxawaay pour que garab bu baax, garab bi gën, garab bi nga xam ne dañ ko certifié, nekk loo xam si ne nit ki su nekkee Touba tamit da ciy mën a jot pour gën a mën a yokk wér-gu-yaramam. Donc loolu moom.
Kontaan nañ ci ziar bi ba pare. Sëriñ bi, sëñ Mountakha, nee naa ko toogaay bi xawoon na yàgg, waaye bu ñu ko gisee xol yépp a set. Coono ba ñu dajoon ca salle ba fàtte nañ ko sax. Man ba ko gisee ci jëmm ji rek, jooy naa fa ba sama xol tooy. Waaye liñ ca ñaan, yal na ko Yàlla nangu. Yal na Yàlla nangu, yal nañu Yàlla may fekke kattan nag wér. Ah, man de li may raté ziar Touba bariwul. Wax dëgg Yàlla, man ci laa bokk. Murid laa. Kii sànq mi ngi may wax sama waajur bi yoroon daaree kaamil, mooy sëñ Modou Diagne.
Sama nijaay la, mook sama yaay ñu bokk ndey ak baay. Kon man Touba laa bokk. Ñi ngi ñaan.
Tey loo mën a wax comme pharmacien yi nga xam ne ñoo nekk fële ca Mboro? Tey jii loo leen ban message ngay jàllale? Waaw.
Ñun Mboro est bien représenté, parce que man dama ñëw ànd ak sama collègue docteur Mohamed Diop, pharmacie Diamaguène. Docteur Dieng aussi teew na, kon Mboro est représenté. Tivaouane aussi, y avait docteur Salif qui était là, docteur Saliou ñëw na. Ñëpp amoon nañu yéene ñëw, waaye tey daal moom suñu xol sedd na, sedd na, sedd na. Suñu confrères yi ñuy fekk ci waa Touba fii, ah, kontaan nañ ci ñoom. Man de personnellement, ñi ngi ñaan daal yal na Yàlla mottali, Yàlla dëgëral ànd bi. Parce que lii dafa neex ah. Soo ñëwee fekk sa confrère yoo xam ne ça fait des années gisante wu leen, ngeen ñëw saafonte, yendu diine rek tax ñu jóg. Ah, kooku sant Yàlla. Ñi ngi ñaan Yàlla ñëpp dellu si jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi.
Te Yàlla mottali mbëbët bi ñu defoon, sëñ bi jox ñu tuur, jox ñu benn nom bi naka la si saxate, Muxaddamatul Xidma, muy daara ji. Ñëpp nañ ci dugal seen loxo, ñëpp nañ ci dugal seen loxo, incha Allah.
Incha Allah.
Ah, bu ma demee gën a ñaaxaat ñi ma fa bàyyi. Amoon naa une sœur koo xam ne sama consoeur la, sama sœur la, ñoo naan ànd régulièrement. Nee naa la man xaw ma ban année dañu commencé ziar, mais li ma fàttaliku. Ah, li ma jataay ziar bi, li ma koy néewal, li ma ko dul, li ma fa du nekk du teewee du bariwul. Kon nag ñu ngi koy sant Yàlla. Yéen tam yal na Yàlla jàppale leen.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla dëgëral leen.
Amiin, amiin.
Dëgëral taxawaay bi.
Amiin.
Macha Allah, ñu ngi ci ñaan yal na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Ñëpp dellu si jàmm ak salaam.
Amiin.
Jërëjëf, jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.